Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.
Noo ngi dugal sunu nuyoo ci nuyoo mbokk yi di jiitu, di nuyu Cheikh Mamadou Bachir bu ko jox cër bi nga xam ne moom la ko Yàlla jox ci jataay bi, ni ko ko sëriñ bi joxe. Dañ doon wax rek ni Sëriñ Touba Seyxul Xaddim dafa wax ni: jumlatu maali wa midaadi wal xalam hadiyatun lil Mustafa baabi niam. Nee na mboolem sama alal, liñ ma sotal ci xalima, liñ ma jàmbal ci ay daa, lépp def naa ko addi yonte bi alayhi salaam, ndax mooy buntub xéewal. Ma wax ni loolu nag matériel la, ma am amam la la yëkkati joxe ko. Loolu nag bu nu yegsee ci jàng nun wala nu war a roy, danañ ci xamee nu nun joxee gun suñ lépp, danoo joxe dara dese dara. Suñ Tuubaa li mu am lépp la joxe, waaye loolu alal la, matériel la, waaye weesul na nag moom foofu, ndax dem na ba yàgg mu wax ni: juttu lahool yawma bi ruuhi wal badan wa waladi wa walidaya fil alal. Nee na sama ruux jox naa ko yonent bi alayhi salaam addiya, sama jëmmi yaram jox naa ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam addiya, sama njabootuk bopp jox naa ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam addiya, waaye joxaale naa ko sax sama ñaari waajur. Kon sëñ bi joxe de léppam moom ci wasilaam woowu di sëriñam Muhammad alayhi salaatu wasalaam, allasi ursila rahmatan lil alamin. Yonent bi yërmaande kese rek la, yërmaande ju sunu borom nam, ju munu nam ma yërëm nun xeet wi rek mooy sababu mu yónnee, yónni ku tedd kooku ci nun. Wax naa la ni yetti guddi rek lañ mas a dégg am ci garantie ku ko fanaane ba bët set ci anam gi ñu digle, boo xëyee set wi ci bàkkaar. Laylatul xadr sunu boromoon wax ni mu toll ci alxuraan. Guddi gàmmu te moom leen dëgmal, Sayxul Xadiim nu wax ni mu toll ci sunu boroom. Guddi asrina muharram, Seex Mustafaa nu wax ni mu toll ci Serigne Touba. Yetti guddi yooyu amagul ab yenteel. Serigne Touba Xaadimu Rasuul, li ko sunu boroom dimbalee te moo waxal boppam ni: karaamati xattu yadi bila xuruur wal xattu li yaquudu afdala buruur. Nee na sama mbir dëgg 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 mooy sama mbindum loxo. Nga xam ni li doy waar ci mbiri Sëñ Touba mooy li ko tubaab bi di sonal sonal, li mu koy xatal xatal, li mu koy teg teg ay natto ki gàllankoor, tubaab bi mësu koo empêché ci bind. Da ko daan may sax këyit. Tubaab bi da daan wutal sax sëriñ bi këyit, te xamul ni ndeke mbir mi dëgg ci mbind mi la nekk. Tubaab bi bu mën na fexe ba sëñ bi du bind rek, dina réussir li mu bëgg ci moom. Waaye ndekete suñu borom ëlëm na ko, um na ko ci mu xalaat ni daa war a empêcher sëriñ bi ci bind, waaye da ko daan wutal sax këyit di ko may. Te dëgg dëgg mbirum sëriñ bi mooy mbind mi. Karamati xattu yaddi bila xuruur wal xattu li yàqoodu afdura buro. Am na léegi ku may wax naan ndax sëriñ bi ni mu wax yonent bi kenn mas na ko ko wax. Man ko gisaguma ko ci li ma yër man. Li ma yër nag bariwul, waaye li ma gis, li ma yër moom gisaguma ci ku waxee ni Sëriñ Tuubaa waxe ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ngir xam war ma ji Sëñ Tuubaa jox yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mooy Sëñ Tuubaa li xam-xam bi rëy, li xam-xam bi rëy rëy, li muy géeju géeju, li muy fonk fonk yonent bi, li mu koy xam-xam, li mu koy dégg-dégg, Sëñ Tuubaa gisoo mu bind ci siira biographie yonent bi. Sëñ Tuubaa bindu ci ngir war ma ak i teggin, ndax biographie dafa ànd ak vie privée, te Sëñ Tuubaa du tudd vie privée yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Moo tax bindul ci siira. Kooku moo war maa yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mu mel ni kon bu nu dëgmalee guddeem ànd ak wér akum xel, war na noo góorgóorlu te profitoo. Sëriñ Saalihu radiyallaahu anhu daan na wax ni du yitte, du pëstéef, du jom, guddi gii nu dëgmal nga yamale ko guddi gi ko jiitu mbaa nga ca topp. Guddi gii nu dëgmal, du yitte, du pëstéef, du jom, nga yamale ko ak guddi gi ko jiitu wala nga yamale ko ak guddi ga ca topp. Kon nan profité, noo ngi ñaan fekke ko at yu bari, waaye Yàlla la ko soob lay def. Bu guddi gi jàllee, déwén rek lay dellusiwaat. Kon mbokk yi, Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wax na anam yi nga xam ni yépp ci lañ koy màggalee. Ku am dërëm def ci, ku am bekku sukkar def ci, ku am sa kafe xelli, ku am sa beñe joxe, ku am sa ndawal togg. Ku mënul loolu yépp, nga fanaanee tudd Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ànd ko ak ña koy def. Xam nga nun kenn ku nekk bu sëriñ bi wootewul woon, Da nga wut foo ko defe ji wala nga beru fanaan di ko def. Waaye bi sëriñ bu wootee daf laa jox occasion, ndax ànd ci mbooloo bi di ko def daa ëpp yoolu beru di ko def. Gàmmu gii nag day gàmmu goo xam ni am na daraja ju gàmmo yu bari amul, ndax di nga am yoolub gàmmo, am yoolub jëfe ndigal. Nun ñëpp noo bokk xamandoo ni fii mooy gàmmukaayub Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma. Te Serigne Cheikh moomu doon kenn koo xam ni faridu dahrihi la, ku ñàkk am nawle la. Serigne Abdou Lahad radiyallahu anhu, bi Serigne Cheikh wàccee ab liggéey, dafa wax ni biir barabu maamam bi rek la yeyoo. Waaye ndax borom ngëneel la, waaye doon borom ngëneel teewu la amum nawle. Bu ma ko fi defee ëllëg dana am keneen koo juróom wàcc mu nawloonteeg moom ni da ko fiy def. Waaye sëñ Cheikh barabu sëñ Tuubaa rek la yeyoo, loolu sëñ laata ko wax. Kooku di kenn koo xam ni lépp lu mu joxañan, lépp lu mu sampan, lépp lu mu defal yitte ba faw ba addunay jeex, loola ay jeex itam day des. Loolu nag taawam bu baax ba Sëriñ Mohamed xam ko, wéyalan liggéey booba, gàmmu si fi at yu bari, ànd ko ak sunu waajur yi fi nekkan ak lenn ci waajur yi fi des, ci seen taxawaay bu rëy ak seen pësteef, ba tànkam diis, jamono xat ci moom, mu jox sëriñ bi ndigalul mu wéyal gàmmu ko ànd ak bokk yi fi ne. Moo tax ma wax ni di nga am yoolub gàmmo, waaye di nga am yoolub jëfe ndigal. Loolu gàmmo yi bari na, waaye nag li gàmmo gi nga xam ni loolu tase na ci nag bariwul moom. Da nga am yoolub gàmmo, am yoolub jëfe ndigal. Te wax naa gàmmo léegi, sëñ Tuubaa du wax li mu toll, waaye nun jëfe ndigal dara da ko wecciwul ci nun, dara tolluwul ci nun itam. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nee na dëgg dëgg li tax ñu di nangu mbir yi mi nga aju ci jëfe ndigal. Kon gàmmo gii gàmmo ndigal la. Sëriñ bi bëgg a gàmmo taxu koo gàmmo, donte war na te jekk na te jaadu na te am na yitte ji, waaye moom daa am ndigalul gàmmo. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamee ne sunu borom dogal na mun nu ngoo ne ca kanam ci anam yëpp, ci yitteem, ci ay taxawaayam, ci alalam, ci xalaatam, nu ànd ak moom. Loolu wax dëgg Yàlla ab sant la, ndax nit dafa mën a ñàkk, mënta ñàkk kilifa. Dafa am sama xarit bu baax doon kilifa, yal na sunu borom yërëm ko, muy Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Dame Atta. Boo masaan wax ni ci bokk yi nga xam léeg-léeg dañuy contre sëriñ si, boo masaan wax ni yow da ngaa contre sëriñ, da la naan ndax buy sol mbaxana la wala buy musóoru. Waaye nee na nit mënta ñàkkub sëriñ. Kenn ku ne am nga koy déglu, am na koy topp, am na koy jeexal sa alal ci moom, yal na fekk mu jar ko. Bu fekkee suñu borom boole nañu ak jëmm ju mel nii, nun ñi nga xam ni day sunu kilifa, di sunu sag, sunu borom séddenu ko, nun war nañoo am aw melokaan. Ndax nun ñii di waa Louga, di waa daayira bi, di waa fédération bi, di njabootu sëriñ bi, di ay bokk, lu mu ci mën a doon, nun ñi ko wër nanu xam ni noo di ay yéreem, nun nooy taarub sëriñ bi. Sunu melokaan mooy refléter kan mooy sëriñ bi. Nit ku ne dañuy xamee ci moom kilifaam. Alal fata asaru taddulu bi xadriha yuxqaru aw jallu. Nit ku ne ak njabootam mën nañoo natte ca moom mooy kan. Kon nag nun noo war a am aw melokaan, ndax am nañ ku ko mate. Noo ngi nii ci dëkk bi. Dëkk bi am na administration, gouvernance a ngi fi, palais a ngi fi, maire ngi fi, gendarmerie ngi fi, police a ngi fi, ay direction administrative ñu ngi fi. Waaye nun ñëpp noo bokk xamandoo ni sëriñ bi lëjalul kenn ci bureau, lëjalul kenn ci téléphone am, seetiwul taalube baayam, seetiwul ab taalubeem. Toog na fii di jaamu Yàlla, di dunde aw ñaqam, di dimbali ñu koy seet si. Loolu nag bu fekkee ni Yàlla jox na la kilifa gu toll noonu, kilifa gu mel noonu, kilifa gu doxe noonu, te loolu yombatul ci jamono ji, ndax nun ñëpp a fi nekk te doon gis li fi xew. Kon nag da ngay xam ni boo amee ku yemul ak kenn, da ngay bañ a fexee yam ak kenn. La Sëriñ Fallu waxan Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ni ko fii nu la tollalee daal, jamono fi toll rek nu tollaleel fa, bu ko jamono weesoo nu weesu ko. Sëriñ bi fii mu toll dañuy ñëw tolloo si fi ak moom, bu ko weesoo nu ànd ak moom weesu ko. Mbokk yi, noo ngi leen di wax ni guddee ngi nii goo xam ni lépp lu waay joxe ci guddi gii te jëmmi Sëriñ Tuubaa tax, ak ndigalam, ak joxañam, ak gëm am njàngaleem, ànd ko ak sëriñ bi, na nga xam ni loola mooy li lay jariñ tey, mooy li lay jariñ ëllëg, mooy pàggu téef bi nga xam ni moo gën ci mboolem pàggu téef yi jamono yi. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul wax na ni mësuma xëy wala ma gont ci luy tax ñu xam ma, man damaa nekk rek ci li ma war a nekk, ba mu soob Yàlla mi ma war a xamle, Yàlla xamleel ma boppam. Sun borom tabaaraka wa taala moom la soob mu ni ma Ama mu ni amara nii rabbi bi an usarriha bi anna nii malasun wa himman wa mafsahu fa man arada al xayra fi kiltay daarayni fal yalus bi. Sëñ Tuubaa ne sun borom moo ma wax ni ma neel nit ñi man wéeruwaay laa, man làquwaay laa, man muccukaay laa, ku bëgg muccuk àdduna ak àllaaxira ñëwal wéeru ci man. Mbokk yi, am na mbokk mu may wax ni bis Sëriñ Murtada da koy dénk ni ko yawa yawa juta dakk bu mu tax mukk nga ne mën a ta du yow. Ni ko du yow du yow juta dakk du mu tax mukk nga ne mën a ta fekk du yow. Ni Yàlla mi la ko def te bi nga koy doon yëgoo ko, bu Yàlla naree ñu xam ne yow ñëpp dañ ko xam. Kii nu Yàlla booleel wanul kenn ni mooma, waxul kenn ni mana, demul fuy tax ñu xam ko, xëyul ci lu koy wone, gontul ci lu koy wone. Mi ngi toog fii ñu ko bàyyi woon di dunde aw ñaqam, di jaamu Yàlla, di dimbali ñi mu tane te jëmi Yàlla rek tax. Kon nag bu fekkee ni Yàlla dogal na nga am kilifa gu mel noonu, war ngaa xool sab taxawaay saa su ne, war naa doon ab jàngu ci yow saa su ne, ci waxtu wu ne. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam li muy baax baax, roy rek lañ ñu digal ci moom. Moo tax Serigne Mohamed daan na wax ni yow laa yaakaar mooy yow laay roy, yow laa yaakaar mooy yow laay roy. Ndax nag kenn ku ne ci nun yaa gën a xam li ci sa bopp. Walaw alxaa maasiroo la wax, walaw alxaa maasiroo. Kenn ku ne ak prétexte yoo mën a def rek xam nga sa bopp. Nattal sa bopp, natt li nga xam ci sëriñ bi, ndax sag roy wér na. Bu sag roy wérul, sag aju wérul. Bu sag roy wérul, sag aju wérul. Yow laa yaakaar mooy yow laay roy. Te moom kat bu Yàlla dogalee nu roy ko, deenu siggi ca sunuy bokk, deenu siggi fan dëkk, ca koñ ba, ndax ca kër ga tey dundur suloo Sëñ Tuubaa. Kon aw sas nit da koy xam fi mu tàmbalee, ñu rëddal ko ko ba fa sas wa yem, mu am jomi bay ko te du booy, te mbay ba rafet, tam lu mu weesu bu set. Mbokk yi, Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mi nu amul lu dul moom, moo nu waxal boppam ni moom day lu mu am, wax naa ko léegi, jox na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nun nag noo ngi joxe dara di dese dara, noo ngi joxe dara di dese dara. Te danaa koy wax léeg-léeg nga gis waa joo xam ni day waaxu dem fee ca barabu Sayxul Xaddiim, diis ko soxla soo xam ni milliard faju ko, wallaay du fa bàyyi 2000. Te li mu diis Sëñ Tuubaa day gëm ni dina faju, te milliard faju ko, te moom la mu fay bàyyi matul 2000. Kon nag nit moom li mu bëgg lu ne day xam ne am na njëg. Lenn loo gis ci àdduna am na lu muy jar, da ngay fexe xam njëg nga jënde ko fa. Sëriñ Moussa Ka dafa wax ni jafandu leen tey dëgëral, bu leen yolam kuy dëgëral, bu leen ko wax yolamalal, ku yolamal dal di yolam. Wóolu dëggal ak rafetal njort te set pas-pasi xol, loo xàcc loola dal di dal, muy fii ba fee na ngeen ko xam. Xam leen na ngeen di ñaane nag, gëm ak wóoloog dëggal ndigal te jóg pas-pasi xol te set pas-pasi xol, loo xàcc loola dal di dal, muy fii ba fee na ngeen ko xam. Cheikh Samba Diarra ne xam naa ndigal, xam naa ndugal, tinaa ndigal te naa ndugal. Ki may digal du ma dugal samay mébét aw ndigalam. Ki may digal dafay taxaw, ki may dugal dafay taxaw. Kii naa awal fii, kii naa bu fi aw, kii ma gisee la ma ta xam. Wan na ma lul yéen ma jar ba ma ràññee dëgg ki nar jërti ma kenn kenn du ma jar. Kii ma gisee la ma ta xam. Kii nu giseel nag nun muy jëm ji toog naxunu, warunu, wonunu loo xam ni bu Sëñ Tuubaa ñëwoon nu war koo soppi. Nu war a góorgóorluwaat, yokk sunu pësteef, yokk sunu yitte, te xam ni tëjalunu ay buntam, ñooru wunu, yebalunu toog di nu seetaan. Li mu digal lépp noo moo ci ànd, te moo nu ci jiitu ba noppi man nu ci. Kon nag aw sas la, bu fekkee joma ngi ci nun ak yitte ak pësteef, bu teggee tànkam nu teg, bu geesoo gis nu, fu mu joxañ nu ne ca kanam, lu mu soxla du li mu soxla du nu ko laaj. Mun dee xaar mu laaj nu door a joxe, du nu joxe. Nooy xam li mu bëgg te mu jaatu, te mu xam ni ak njëg la bu nuy joxe ngir jënde ko li nu soxla. Bu nu xamee yitteem def ca sunu lu man ci yitte ak taxawaay. Loolu mooy pas-pas, loolu mooy yitte, mooy tax a jariñu. Bu ko defee kon nu bokk xam ni sunu borom fàttewunu, sunu borom cëral nanu, sunu borom sédd nanu ci biir kër Sëñ Tuubaa bi mu nu booleeg jëmm ji. Alhamdulilahi rabbil alamin. Nu bokk di ko ñaanal sunu borom dolli ko sàmm, dolli ko jàppale, dolli ko wéral, moom njaboot gi ma àndal di ay rakkam, ay bokkam, ay taalubeem, ñi mu bëgg a àndal ñëpp ak ñi bëgg a ànd ak moom ñëpp, te jëmmi Sëñ Tuubaa ji tax. Yal na Yàlla yombal loolu te yombal yoon wi te mu yegg ni aw yoon te dara bañ koo dog. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñaanal nu, nangu leen ñaan, amin.
Amin Mbàkke.